Lii moom mbéjum kanam la, borom a koy fajal boppam. Man doo sëy ci kër 30 at ak lu tegal, ay samba boo yoo xamul jóge fële ñëw di wut place di ruux ruuxal. Waaye nee nañ bukki nag bu yewee wax waxambaane ca doxin bala. Lii maa koy lijjanti.
Voilà papa, yow la rek lay dee. Yow reyoo woon, yow yaa reye. Tey mu dee. Danga yot tey mu dee.
Eh, lan la yow?
Nit tey mu dee. Tey mu ñëw. Toogal.
Ba baal baal rek baal. Fatou Ndiaye.
Papa, góor Yàlla dëgg day am fit.
Fatou.
Papa, góor Yàlla dëgg day am
Fatou, yow laay waxal. Fassane di yow laay waxal.
Eh, dimbali ma nuyoom namme may ma sama jàmm nag. Sama tur nag bëgg naa nga génne ko sa gémmiñ googu, foofu laa yam ak yow.
Yow lan la? Lu xew?
Am moom xam man xam ma ci dara, laaj ko ko.
Fatou doom wuy.
Li xew rek nga bëgg a xam.
Waaw.
Li ma la mayoon yépp nag jeex na. Conférence bi ngay bàyyi teg ko ci suuf.
Nga
Di nga ko bàyyi ci nii wala nga bàyyi ko ci naa, jeex na nag tàkk tey.
Yow xanaa yow da ngaa dof yow ba may bàyyi loo conférence? Ah yow, conférence bi gis nga ni mu def si kër gi. Lan laa doon sol? Ay borode, ay maylus. Léegi may def sama ñett morceau yu baax, lépp ngir conférence bi. Nga naa ma danga koy bàyyi? Du ma ko bàyyi ah.
Looloo tax nga bëgg maa jàppe sa bong bong nooy ne xàmp muñ du fi amee. Tey ji nag sama bët moo ma may ak sama nopp bii.
Ah, ban bong
Sa ñaari jongoma fii la ñu jóge léegi di la seet.
Ñooñu du ñu jongoma, ñooñu ay ñaari jeeg la ñu mun a ñaari jongoma lañ.
Xam nga ñooñu conférence taxu leen a jóg, yow lañ doon seet.
Yow jonga may lan? Yow fiir doo nga la jàpp, dégg nga? Te Yàlla sax ba muy wax ñaar la commencé, ni ñett ni ñeent, doog wax benn. Ah te xam nga ne man su ma doon takk ñaareel ba léegi takk naa ko. Yow man nga maa mat ma ñaareel, damaa gis may doxaan, man damaa xam kenn. Ah bàyyil ku ngeen gis rek ni kii doxaan dafay doxaan.
Soo jógee def li ngay def ci mbedd mi kay doo mën a xam kenn, ndax ci mbedd mi nga koy defee. Ba nga commencé di conférence ak ñaareel yi naan ñaareel yee gën a gaaw aawa yi, ah ci nga commencé tànku caaxaan yi. Waaye man du ma la may dara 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 dara, yaa ko gën a xam, toq duma la ko may.
Ah baax na, boo ma may toog baax na, man ñaanuma la toog sax.
Xoolal papa, xamal lan la, kii dañu may sunu aafiya.
Ah.
Ndax mi ndaw si ba mu toogee.
Gis nga ko.
Eh xoolal, na nga ba sa dóore gi nag.
Doo tàngal sama xol bi de.
Na nga ba sa dóore gi laa la wax, dégg nga? Fiir doo nga la jàpp.
Mooy tàng sa xol.
Waaye yow.
Ndaw si moom moo wax fii, mu wax moom sama yaay dafa ñaaw.
Kan?
Munul dama daa, ma ne ko waaw, sama yaay munul dama daa.
Waaye bu la leer ne fii gaynde gu mag a fi bëf, man ding ding keebaa laa. May ma sama jàmm.
Man damaa am ñaareel Man damaa xam ñaareel bu dàqale ak ñetteel bu dàqale. Ah man yow laa xam nga naan da ngay mer, loolu daa jar ngay cuubu nii. Yow kii fu mu jëm day cuubu. Ah waa kii lu muy cuubu?
Ah sama yaay kay bu meree ku mbaam xuux rek.
Ah Eh man dama sa morom laa, dégg nga li ma wax?
day ñaaw. Waaw, moom dafa soxor, xam benn ñaari jéeg ñëw fii. Mu ma maaleykum ba, ma ne ko ah.
Ah.
Mu ma sa papa ñaata jabar laa am? Ma ne ko sama papa benn laa am, muy sama yaay.
Waaw.
Te moom mu dama daa. Mu ma man am naa xaalis, am naa oto, mën naa toog dama daa. Mu ne ko sama papa loolu la bëgg, dama daa mooy plat préféré ren.
Ah.
Mu ne ma man am naa xaalis te bëgg naa sa papa takk ma, bu ko defee may toog dama daa, yow ma jënd la saret nga dawal.
Ñooñoo la ko wax?
Maa dégg moom mu bëgg laa doxaan, sama yaay ñëw dàq ko, fa la ko teg.
Sa yaay moo leen dàq?
Moo ko dàq.
Te ñooñu dañ doon wut si ku leen conférence.
Loolu bëgg nga takk ko.
Ah.
Moom mu yàqal la.
Mu dàq leen.
Moom moo ko dàq.
Damaa xew nag, damaa xew. Loolu mënul ñàkk. Nit boo amee boos il faut nga am ay fans.
Parce que yow c'est kenn wax bës bës.
Ah.
Bës.
Yow moom saraxas day fëkk ndab, baax na. Yow saraxas si boppam mooy fëkk ndab, yow kenn rawu la.
Mais man kontaan naa si yow de.
Waaye xam naa la wax sa kanam ko ndaw gi.
Mais ana Papa Koyte?
Nga ni?
Papa Koyte gën naa Moom bandi la rek.
Ma nga këram.
Jërëjëf Cheikh Diom Mbaye. Man kenn santuma li ma koy def, man